Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Muxtaar Kebe Cheikh Saleh moo xëy si ci As-Samadiyya TV, As-Samadiyya groupe média ak yeneen As-Samadiyya ak yeneen barab yi nga xam ne jottulikaay ay wax la jëm ci bokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Moo ñëw nag di leen siyaare, fekk fi rek benn laaj boo xam ne itteel na, ndax jamono day dox, nit ñi di gën a avancé ci wàllu xam-xam, man cee andi lu bees, waaye islaam itam du dañ di atte, di téere boo xam ne démb lay atte ak tey ak ëllëg. Démb mooy sun maam ya, tey mooy noonu, ëllëg mooy yowmal xiyaam jën jëm. Téere bu mel noonu nag, lu xew lu nekk day fekk moom mu waxoon ko ba noppi. Kon laaj bi mooy ñu jël ci soxna si li ñuy jël ci jigéen, jël ci góor gi li ñuy jël ci góor, muy ñaari ndox yooyu ñu composé ko jox ko jeneen jigéen, mu ëmbal ko jigéen ji nga xam ne moom la ndox mi jóge ci moom. Loolu nag ay asbaab la, ay causes yu bari la. Mën naa nekk ne jigéen ji dafa wérut ba mënta yore ëmb. Mën naa nekk ne jigéen ji day borom activité yoo xam ne mënta garder ëmb. Waaye mën naa nekk ne jigéen ji day ku foor koo xam ne moom bëggul daal ab taaram wala dara ci moom di dañ di ko andil ay fatiguement. Kon yépp la islam prévoir. Ndax loolu dana dagan kon ñu jël ci moom li ñu tuddee plus ak moyen, ndoxum jigéen ak ndoxum góor plus ak moyen la. Biñ ko boolee la étincelle bi pété, muy charaara bi, muy xal wi ci la boye. Boy googu xal wi boy nag kon moo tax doom dal di sosu. Biñ jëlee nag ñaari ndox yooyu ci docteur li as-sinaa'i, at talqiixu sinaa'i lañ ko tuddee, muy vaccin boo xam ne dañ ko créé. Ndax kon dana dagan ñu ëmbal ko jeneen jigéen, jigéen jooju ëmbal ko ko bu juddoo di doomam? Loolu mooy laaj bi. Bala maa ñëw ci li nga xam ne mooy sabab yi nag, dañuy ñëw déglu alxuraan mu wax, parce que baatub zina mooy jur doom joo xam ne takkuñu la, te kon am na ci. Moo tax kon zina day am ci biir wax ji. Wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Bu leen jege njaaloo ndax ñaawteef bu bon la, te it du yoon bu baax. Zina nag loolu boo ko doon xool tey nga ne jigéen ji daa sëy ci misaal, mënta am ak góor gii doom, ndax kon dana dagan mu dem sëy ak n'importe qui, góor gu mu mënti doon pour am doom? Déedéet, nekkul ne bokk yi saa yu doom mënee am rek doom day dagan. Moo xam doom ji jaarale ci machine bi la, moo xam jaar doom ji jaarale ci beneen jigéen la, doom buy juddu dafa am li ñu tuddee al umuma muy yaay ak al ubuwa muy baay. Kon alxuraan bu ne bu leen jege njaaloo, ixtilaatul ansaab lañ ko tuddee, muy famille yu jaxasoo lay waral. Ndax ndaw soosu bu fekkee dañoo jël ca góor gee, jël ca jigéen jee, jox ko jigéenu ñetteel ga mu jur ko, li ñu tuddee ixtilaatul ansaab am na, muy jaxasoo ak aw askan. Ndax umm mooy ku jur, kon ndaw xale boobu xañ nañ ko umm muy yaay. Te buñ ko xañee yaay it, ñaare ndaw soosu nga xam ne moo ko jur, jëkkëri ndaw si day doon bàyyi ci moom, ñu xañaat ko beneen li ñu tuddee ubuwa muy ak baayoo. Bi ci des alxars, islam daf ko boole ci mbir mi. Nekk na boo amee aw jiwu rek, déedéet, da ngay am aw jiwu am foo ko ji. Nisaaukum xarthul lakum, ba mu ko waxee ne seeni soxna ñooy seeni tool, faatu xarthakum anna shi'tum, saa yu leen neexee ngeen dem ca tool ba. Bokk yi, kon tool boobu islam daf koo tudd, mu bokk ci li nga xam ne day gunge xale bi, mu xam ne moom fii la juddoo, ñii ñoo ko jur. Mu débat ne wa huwa alladi xalaqa min al maai basharan, sun borom moo bind ci ndox nit, fa jaalahu nasaban, mu wutal ko muy koo xam ne dinaan diwa ko jur ak diw ak diw, ci famille sàngam la bokk na ak nangam. Wa sihra, ñu xam itam ay ndeyam ñan ak ñan lañ. Wa kaana rabbuka qadira, sun boroom ku yéeme la, waaye ku attan la. Kon xale bi da nga ko xañ foofu xéewal gi nga xam ne mi ngi jóge ci di way sama yaay, maa ngi bokk ci famille sàngam. Loolu lépp kon Day tegtale ne kon lii mënta dagan ci sharia. Alxuraan waxaat ne almuxaafada ala nasl, muy dañoo war a wattu askan wi, sant wu nekk delluwaat ca ña ko jur, waaye aji jur ju nekk itam delluwaat ca meen ma. Loolu tax kon suñu borom ne sharia nangu na ngeen dencante, waaye araamal na ngeen di sëy te dencante wu leen. Sëy nag saa yoo xamee ne ndox dugg na ci biirub jigéen, ka ko ca dugal ak nuñ ko ca mën a dugalee, bu dul dugalin wu leew, loola xaraam na. Kon njaaloo day daal di taxawaat foofu. Wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan. Sun borom nee na bokk na ci ay kaawteefam bind gim leen bindal yéen ci seen bopp, ngeen am ay soxna yoo xam ne yéen ak ñooma niroo bokk lu ngeen di wax. Sañoo takk soxna s xar wala soxna s bëy wala soxna s nag. Azwaaj jooju nag li taskunu ilayha, soo dikkee xam ne kii sa soxna, sa coono bi nga indi woon ak sa mer mi soxna si mën koo dindi, waaye yow itam stress bi woon ci sa soxna nga mën koo dindi. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, mu dox seen diggante nga xam ne ki war a sopp day sopp, ki war a yërëm yërëm. Ki war a sopp mooy ndaw si, ki war a yërëm mooy góor gi. Da ci ne inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna. Nee na ñi nga xam ne dañuy ay boroomi xalaat, soo leen waxee lu mel noonu ñoom danañ xam ne lii kon lu xel daj la, lu xel nangu la. Yooyu yëpp buñ ko dajalee kon xañ nañ ko xale bi lenn li société bi andi nañ fi doom joo xam ne nii xëy na boo ko dagalanee nit dana sañ a jël ñaari mani yu ci Sénégal dem ak moom ba Amérique mu vaccin ko ak jigéen, jigéen ji ëmb ko jur ko. Jigéen joojee bu ko neexee sax far woote waat ci tribunal ne sama dooma kenn joxuma woon ndox mi, te jigéen jooju xëy na jëkkëram daa munta am doom wala moom daa mun woon a am doom. Kon ixtilaatul ansaab bi ñu waxoon muy jaxasoog aw askan, ak diyaaul umuma muy nit kuy dox te xamul kuy yaayam, diyaaul ubuwa nit kuy dox xamul kuy baayam, intifaaxul xars doom ji judd joo xam ne ñaari bànneex yi waroon a jóge ci diggante ak góor ak jigéen day mujj kenn dootu ko xamati. Lii moo tax sharia ne ak aayaat yi ñu leen jàngal benn majma boo xam ne ñoom dañuy wax ci wàllu fatwa 1986 ca Ordon, ak beneen fatwa boo xam ne 1402 la, du sore 86 jooju ñu waxoon, ñoo indi woon fatwa bu mel noonu. Ñoom itam nekkoon loolu du dagan, ndax liñ soxla woon ci doom du rek doom juddu rek ak fexe ba doom juddu, waaye dañoo bëgg bu doom juddoo am lu ko encadré, am fu mu bokk, am nu mu sant, am nu mu tudd, ak làkk mu war a wax ak yu mel noonu yu baree baree bari, ak ñu ko war a saytu muy ndey ak baay. Moo tax ñu ne kon asbaab yi muy cause yi lu mu jaxasoo jaxasoo ak lu mu niru niru lu arrangé kii bëgg a am doom, islam nanguwul loolu, xaraam araamal na ko. Nekkul na nag doomu aadama lu ko arrangé rek da koy def ndax doom juddu, déedéet. Doom mën naa juddu ci anam yu bari bokk yi. Nit mën naa sëy ak nit te góor ga du am doom, ndax kon day dagan jigéen ja moom dem fexe ji ba jël mandiyum jàmbur def ko ci biiram? Déedéet, du dagan. Nit mën naa sëy ak nit itam, jigéen ja du am doom, est-ce que kon góor gi mën naa jox jigéen jooju am mandiyum ne ko demal rek nga xool jigéen ju la soob, soo ko defee ci biiram bu juddoo suñ doom la? Déedéet. Kon loolu du dagan ci sharia ci aayaat yi ñu leen jàngal, waaye du dagan ci sharia ci xalaat yi nga xam ne nii dañ ne al aslu fil umuri ibaaxa, mbir yëpp dafa déparé woon dagan. Islam ay ñëw ne la lii dagan na, lii daganut, lu ca daganut lu nekk nag dañ koy seppi sànni. Moo tax li ñu tuddee ab talxiw sanaa yi muy vaccin boo xam ne dañ koy def ci machine ak moo xam nañ koy def ci ab tiwo, moo xam nañ koy vaccin ci mu mel ne ab pikiir ak yépp, islam du ko nangu, ndax daa bëgg nga ne di way saa baay, di way saa yaay, maa ngi bokk ci xeet sàngam, pël laa wala naar laa wala wolof laa, man sama maam diw la tudd. Yooyu nag buñ duggee ci domaine yii danañu ko xañ, te doom ji judd nag laa leen ne du aw lay. Doom mën naa judd ci anam yu bari yoo xam ne nii daana ci juddu, islam bi mu dikkee da ko dégagé, nanguwul njaaloo, nanguwul nit kuñ njaalool, nit kuñ dimbale ci njaaloo yi yëpp islam daf ko dàq. Xam naa li ci desee leer incha allah rabbi dinañ ñëwaat ci yeneen jamono. Xat-xat yee tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.